Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki, tey fas yéene ñëwaat ci beneen sirru bu am solo ci Seexul Asraar, bërëm léppay baax. Inchallah rabbi, tey ñu ñëwaat ci secret bu am solo. Bu ngeen gisee nag ñuy dugal yi yépp, dafa bari ñu niy jàmbat ay jafe-jafe, te Yàlla dogal na ni mënuñoo liggéeyal ndépp te amun jot tamit, te ñuy woote dafay bëri, moo tax ñuy bëgg di tasaare secret yi, nit ñi di ko mën di jariñoo. Inchallahu rabbi, secret bi ngeen jëm ni bi ngeen gis ni mi ngi dox ci jaamia. Jaamia mooy firi boole. Secret bi nag, ku ci am digal nag mooy ki nga xam ne Yàlla dogal na lu Yàlla gërëm lay def. Yàlla gërëm mooy ki nga xam ne boroom kër ak soxnaam la, wala waajur bëgga jibook ay njabootam, wala njaboot gu bëgga jiboo ak ay waajuram, looloo ko taxa jug. Waaye ki nga xam ne danga koy wut di ko caaxaane taxu ko jug, ak ki nga xam tan day labat nit pour bëgg ko takk soxna, yii ñoo taxa jug soxla secret. Waaye ki nga xam ne day caaxaan moom jaru mu koy jël sax, ndax bu ko jël di ko jëfandikoo du ci am résultat, incha allahu rabbi. Secret ni nga ko gisee noonu koy bindee, ni nga ko gisee nii ci xaatim bi noonu nga koy bindee nii rek. Seen tur nag mooy nekk ci biir taalib ak matlub. Ki nga xam te ne mooy sàkku turam mooy nekk ci kaw, ki nga xam te ne mooy moom lañ koy sàkku turam nekk suuf nag. Ñi bàyyi xel nag, am na nag secret bi ñuy bàyyi ñoo xam ne ni dugale taal ak matlub lu am solo la, waaye nag dafa bokk ci dugal yi ñi am solo mooy na nga fexe bu boo jiiteel na nga jiite matlub. Matlub mooy ci ki nga xam ne moom nga bëggat nopp, mooy ki nga xam ne nga bëgga jiboog moom pour ànd ak moom, kooku fexeel ba turam mooy jiitu nekk ci suuf, ndax ki turam jiitu suuf rek tout le temps kooku mooy gëna sonn ci xaatim bi. Kon turam mooy jiitu ci suuf ba noppi nga doog sa turu ci kaw. Gis nga kër gi ci diggib ni fa ngay def seen tur yeen ñaar, waaye tout le temps sa tur mooy nekk ci kaw, sa turam nekk suuf. Danga koy def ñetti téere nag, incha allahu rabbi. Benn bi danga koy takk, bi ci des nga sangoo ko, bu ci des nga ut benn butéel def ci meew ak lem, incha allah, yëngal ko bam jaxasoo, nga suul ko ci barab, incha allah rabbi. Boo ko defee nag di zikkar ba doo wudoodu xeedi jaamia yooyu ngay sikkar. Kone xam ne tur yi ñuy yëngu ci wàllum nom yi xam ne tur yi doy waar la, moom ngay sikkar 2 jours nga koy sikkar nag, yaa ngi koy sikkar 114 nga koy sikkar. Waaye balaa nga sikkar tur yi da ngay jiikal jéggalu Yàlla sun boroom, def salaatu ala nabi boo ko mënee, ndax lu am solo la, ndax Yàlla du def ci bopp bu taq. Kon balaa nga ñaan dangay raxas li ngay raxas bam set, nga doo ko tàmbali ñaan, incha allah. Bu ko defee nga sikkar ko ba doo wëddoo xëdi jaamia, 2 jours nga koy sikkar, incha allah. Yoo ngi koy sikkar 114 nga koy sikkar, incha allah rabbi, di ko ànd ak teewlu gu mat sëkk. Doo ko def ñaan sa soxla, incha allah, te suñ boroom fajal la sa aajo, incha allah. Numéro yi ñoo nekk noonu, képp ko am loo bëgg a seetlu mbaa nga am looy bëgg a laaj wala ci génte yëpp, incha allah mën ngaa war ci numéro yi, incha allah. Luñ ci man ñu waxtaan ci, incha allah. Am nan jaar yoo xam ne yu jëm ci bayre ak ay ndomba ak ay bayre kaaraange yëpp, incha allah rabbi. Am nañ képp ku woote rek, incha allah rabbi, diñ ci am lu fa wax su njor. Ñu ngi jéggalu ñëpp nag, leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax.